Indi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat de dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziar bu baax. Bon, ci recours bi laa bëggoon wax ak waa Casamance tuuti. Bon, li ma bëggoon wax mooy Macky Sall, recours bi ñu defoon semaine passée ba waa Dakar jël seen décision bu leen neex ni li avocat Sonko yi li ngeen wax yépp dëgg la, waaye ñun li ministre bi wax daal la ñuy maintenir daal. Maanaam daal li ngeen wax dëgg la, mais ñun daal droit yooyu suñu yoon nekk ci, li ministre bi wax daal la ñuy maintenir. Maanaam dem leen Ziguinchor lijjanti seen problème foofu, foofu lay leeree. Sonko radié nañ ko ci liste wala déet, day bokk xam du bokk, Ziguinchor la, fa la dëkk, dem leen ngeen lijjanti ko fa, bu ngeen di rayante ngeen rayante seen biir. Gis ngeen Macky Sall ni mu nekkee un imbécile même, parce que le mot il faut le dire, un vrai seytaan, doomu iblis dëgg, bon yées. Casamance yi la bëgg a jaxase seen biir. Avocat ak juge yi, xaw ma ndax Casamance lan wala duñ Casamance, en tout cas fa lañ nekk. Xaw ma nag, xaw ma bu dee droit rek la ñuy wax, Sonko dina bokk participer ci élection yi ci bar ci nii wala ci nee bi isnillah. Bu nekkee nag dañuy dem Casamance, ñoo yor armée, ñoo yor gendarme, ñoo yor lépp, wàccee nañ fa suñu armée ak lépp taxaw, juge yi def leen lu leen neex, on va vous protéger comme ni ko Macky Sall doon waxee. Bu nekkee juge yi dañoo dem pour kamikaze, Ziguinchor a ngi noonu. Li may ñaan nag waa Casamance mooy suba Sédhiou, Casamance, Bignona, ñëpp lu ngeen mën a def rassemblement na ngeen ko def pacifique nag, ne ci mbedd yi Sonko na mën naa la bi début procès ba ni procès bi di jeexee, Sonko na mën naa ngeen envoyé mbedd yëpp, àdduna bi yëpp di ci teg bët. Te juge yi bu ñu jëlul décision boo xamante ni favorable na, jaar na yoon bokk dëgg, bu ñu waxul dëgg, xam nga ñàkk a wax dëgg mooy wax li Macky Sall bëgg, te bu dee dëgg rek Sonko da ciy ne force. Bu ñu defee lu dul dëgg, jël ay affaire risque naan na gaa yi reyante, suñu yoon nekku ci. Ragal naa tribunal Casamance Ziguinchor boobu suba lay gëj a ibbi, soit dina tàq wala Casamance yi ñoom dinañ ragal ba dinañ toog ay semaine duñu ibbi parce que duñu am fitu ibbi ko. Mais j'espère nag Macky Sall du jël dëkk bu toll ne Casamance naan da leen jaxase pour ñuy reyante seen biir, te loolu rek lay wër boobu ba léegi na Casamance ay reyante seen biir. C'est un vrai connard, vrai salaud Macky Sall. Baaxul, du nit ku baax. Casamance yi nag na ngeen dem ak stratégie ak xel bu baax bu rëy, te xool leen Macky Sall. Xam nga gouvernement bi dangaa tas, xaar leen ba suba jeudi wala vendredi ngeen gis ko mu ni def na nu gouvernement bu bees. Pour léegi la xew Ziguinchor bu ci kenn wax, vendredi jot mu envoyé ay émissaires ci télévision yi ñu toog, oui gouvernement bi ñu tey gouvernement campagne la ratatatat, bàyyi li ñu ëppal important ñun la jeunesse, ñun sénégalais yi. Nanu fexe ba suba bu ko neexee bu juge yi doxalee yoon rek te wax droit rek ba delloo Sonko ay lijaasaam, bu leen neexee na defar gouvernement campagne gouvernement lu ko neex, yoonu kenn nekku ci, moom la concerné rek, moom la. Mais nag saa yu defee dara am na lu bon lu muy waaj, moo tax muy def ay stratégie. Lii man maa leen ko wax, tribunal ba dana tëj, Macky Sall indi leen gouvernement bu bees, gars yi commencé jël ay émissaires ñu ne ci télé yi yor ratatata di wax, gars yi soit prudent te ñu dem ak xel bu baax. Te li ma leen doon waxal nag laa leen di wax, li tax may naan affaire bi desatul ci te bu ma sañoon benn leader du génn, du ci dem, wala non du bokk ci manifestation bokk pacifique bi, benn leader ak ñi nga xamante ni ñoo gérer affaire parrainage yëpp kenn du ci bokk. Ñan toog seen kër jàpp seen ñàmbur. Ni woon naa leen terrain bi population bi ñoo war a pousser équipe bi ñu gagné. Équipe bi li mu waroon def yëpp def na ko. Sonko mooy président équipe bi, lu ne def na ko. Membre exécutif bi wax nañu, dugg nañu, lu ne def nañ ko. Léegi public bi ci ginnaaw ñoo war a jouer nag le jeu, mooy la population. Junj doy na borom xel, loolu laa leen bëggoon wax tey. Après naa def beneen vidéo ci étudiants yi. Wasalaam.